Mbokk yi, fële ca lii di Soudan li ñuy mujjee, ndaxte ay junne junne Sudanese ñi nga xam ne ay Xawsa lañu, ñoom nag dañoo génn ci mbedday nag wane seen i naqar, fatt yoon yi, waaye tamit daal di attaque yenn ci ay tabax yi nga xam ne nag nguur gaa ko moom nag ci alxamis bi. Loolu nag defuñ ko nag ci benn dëkk rek, waaye dañ ko def ci dëkk yi bari nekk foofu la ca lii di Soudan, gannaaw bi nga xam ne nee nañ nag fan yi passé daal dafa mel ni lu mat semaine ñu ngi xeex ñoom neen seen biir, ñoom ñi nga xam ne nag moom mooy Sudanese yi, parce que nag Xawsa yi ak beneen xeet bi nga xam ne moom moo fa nekk, ñoom ñoo nekk di xeex ñoom neen seen biir ngir suuf si nga xam ne nag moom moo dox seen diggante bi nga xam ne nag moom lañ doon xëccoo. Nee nañ fitna bi nag mi ngi xewee ci benn dëkk bi ñoo ooyee Blue Nile State. Foofu la ca Blue Nile State bi nga xam ne dafa xaw a frontière sax ak dëkk bi di Ethiopia. Lu mat 60 nit ñoo si ñàkk seen bakkan, ñu am 163 ci nit ñi nga xam ne ñooñu dañ si jëlee gaañu gaañu métti, ñu am 13 nit ñi nga xam ne ñooñu ñu ngi si condition si métti na, comme ni ko docteur yi weralee. Ñu ne nag li nga xam ne nag moom mooy jàmmaarloo booba, loolu mu ngi xewoon ci altine bële passé woon, diggante nag xeet bi ñu ooyee baat yi ak Xawsa yi, ndax nag wane daal baat yi ñoom ñoo daal di bañal Xawsa yi benn xalaat bi nga xam ne nag andi woon nañ ko pour gars yi def ñoom neen seen biir, ñu sos nag benn mbootaay boo xam ne moom mooy seetu wàllu jotam suuf nag foofu la ci li nga xam ne nag moom mooy seen réew. Waaye nag loolu buñ ko bañee, loolu nag moom la waa Xawsa yi nag daal di naqarlu. Waaye nag baat yi nag bu ñu waxtaanee ak seen benn kilifa, kooku nag wane na ne ñoom it dañ doon fayu ci yenn ci ay mbir yi nga xam ne nag Xawsa yi nag dañ ko teg seen kaw. Léegi nag wane daal foofu la ca lii di Blue Nile State ci samedi bi, police yi nag dañ fa tasaaroo, ñu tasaare foofu ay li nga xam ne nag moom mooy ñi nga xam ne nag ñoom ñooy féete wàllu lii di kaaraange bi nag, wane ne fu nekk la gaay nekkoon pour mun a sàmm li nga xam ne nag moom li di béréb boobu. Te gis nañ ne dafa mel ni fan yi daal dal xaw na fay delluwaat ci dëkk bi ñoo ooyee Kassala. Foofu nag ci Eastern State bu lii di Kassala, nguur gi nag wane ne tere nañ lépp li nga xam ne nag mu ngi aju ci wàllu mbooloo, ndaxte foofu ay junne junne Xawsa nag ñoom ñoo dëkk foofa, te dem nañ foofa ci ay béréb bi nga xam ne nag nguur gaa ko moom, daal di koy attaque, taal li nga xam ne nag moom mooy bitiku jàmbur yi, taal tabax yi nga xam ne nag nguur gaa ko moom nag, comme ni ko moom ki di Hussein Sala welale, moom seede la bi nga xam ne nag fekkee woon na lii di fitna booba. Ci dëkk bi ñu ooyee Wat Madani, foofu nag daanaka 200 miitar foofu ci digganteem ak Khartoum. Ñu ne nag foofu ay téeméeri téeméeri Hausa ñi nga xam ne nag wane ne ñoom ñoo fa dëkka, dañoo jël ay barricade, maanaam daal ay jumtukaay nag daal di koy teg ci mbedda yi, taal li nga xam ne nag moom mooy ay pono, ba pare fattal li nga xam ne nag moom mooy seen bridge bi, comme ni ko moom ki di Abdel Ahmed nag weralee. Waaye nag borom xam-xam yi nag wane ne military coup bi nga xam ne nag moom la moom ki di Abdel Fattah al Burhan defoon ci weeru octobre atum 2021, loolu nag dafa gën a tax ba kaaraange bi nag gën a doy waar foofu la ca lii di Soudan, parce que nag dafa tax ba léegi réew mi ci boppam amatut kaaraange. Te nag fitna yi ñu daan gis mu daan passé ci réew foofu la ca lii di Soudan mu passé woon, dañ gis ne fitna yu tamit dafa judduwaal, moom fitna yi aju ci wàllu yi nga xam ne nag moom mooy xeet ci dëkk bi nga xam ne nag wane ne daanaka li ni mel saa yu nekk daf dee faral di am. Nit ñi dañ dee xëccoo wàllu li di ay nag, dañ dee xëccoo wàllu li di suuf, dañ dee xëccoo li nga xam ne nag moom mooy ndox ak yi tamit nag seen i jur yi fa ñuy nekkee. Wane loolu yëpp dafa nekk ay fitna yi nga xam ne saa yu nekk daf dee faral di am seen réew. Waaye nag Xawsa yi nag wane ne ñoom ñooy xeet bu gën a màgg file ca li di tund Afrique, parce que am nañ ay millions millions di nit ñi nga xam ne ñoom nag si Hausa lañ bokk, te ñu ngi dëkk si dëkk ay uute nag file ca tund li di Afrique. Ndaxte nag 3 millions Hausa nag, ñu ne 3 millions Hausa ñoom ñoo dëkk foofu la ca li di Soudan. Te ñoom nag wane ne ëpp doole ñoom daal ay jullit lañu, waaye dañoo am seen làkki boppa boo xam ne dafa uteeg arabe bi boo xam ne moom la gaa yi di làkka seen réew. Fan yi nag wane ne ñoom ñoo am li leen naxari, moo waral nag ñu génn ci mbedd di taal béréb bi, maanaam daal taal tabaxi nguur gi, yàq li nga xam ne nag moom mooy bitiki jàmbur yi, wane li nga xam ne nag moom mooy seen naxar si li nga xam ne nag moom mooy noonu bu dox seen diggante ak baat yi foofu la seen réew. Mbokk yi, mu nekkoon sunu bu ñetteel xibaar. Bala ñuy dem rek, ñu dem seeti ji li nga xam ne nag moom moo di ponkel yi, ndaxte nag nee nañu ñàkk xëy bi nga xamee nag tax na ba ndaw yi bari nag ñu ngi dugal seen bopp ci fitna. Gëstu boobu nag am na ñi nga xam ne def nañ ko ci réew Gambia. MoBSE mooy Ministry of Basic and Secondary Education, jëriñ bi nga xam ne moom lañ dénk nag wàllu njàng ak njàngale bi nag, ñoom dàqalu nañ ñenn ñi nga xam ne nag ñu ngi daal di wax ay kàddu nag jëmale ko ci wàllu ndaw yi nag seen kayit yi nga xam ne jot nañ ko ren, mooy seen i results yi nga xam ne nag génne nañu bari nag jàpp ne nag results yi baaxuñ benn yoon. Mbootaay bi ñoo ooyee CepRass, ñoom nag nee nañ daal dinañ tàmbali pour daal di ngénte wala boog launch li ñoo ooyee Transparency ak Accountability Project, projet boo xam ne dafay tax nag ba nguur gi nag dina tegu nag ci doxalinu gu baax. Xibaar bu biti réew yi, dinañ dem seeti ji fële ca Nigeria, fi nga xamee nag foofu la ca Lagos. Nee nañ am na benn inspecteur boo xamee nag dañ ko fekk ci ab waruwaay nag ñu daal di ko fay rey. Kooku nag ki mu doon ba léegi police yi nag waxuñ kan la. Waaye it fële tamit ca lii di Soudan nag, nee nañ Xawsa yi nag dañoo génn ci mbeddee nag fatt yoon yi, waaye tamit am na yenn béréb yi nga xamee nag ay tabaxu nguur gi nag dañ ko jàpp nag jël daal di koy taal, yàq li nga xam ne nag moom mooy lii di business yi. Mbokk yi, mu nekkoon sunu mujjantale xibaar. Man Omar Tunkara maa leen ko doon àggee. Basirou Salla moo ñu nekkal ci caméra bi, nekkal ñu ci machine bi. Ki nga xam ne nag kooku mooy Paul Steven Pereira moo ñu teewal li di xibaar yi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, wasalaam.